Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika.
Bisimilahi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy topp Majmahun Nurayni TV, seen chaîne bu mag bi, ñoo ngi fii tey Naawel, barabu Soxna Asta Walo, di waajal Poroxaan gi. Tey ñu jaar fi siyaar ngir indil mbokki taalibe yi kan mooy Soxna Asta Walo ak lan moo waral barab bi. Xam naa ci kanam léegi dañ fa am jotaay ak ñi nga xam ñoo fi nekk teewal barab bi. Leen wane mbokki taalibe yi nga xam ne tey jóge nañ fu ne ci dëkk bi ñëw di siyaare si fii Soxna Asta Walo ngir bëgg a waajale màggal Poroxaan gi. Lépp nag ngeen koy amee fii ci Majmahun Nurayni TV. Kon mbokki taalibe bi, ba ci kanam incha Allah.
Wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu wa bi kalimika Musa salihin xadirin wa bi Suhaybin wa Ismaila Yàllaahu wa bi Sulaymana Nuuhin Yunus al-Yasa'i wa Zakariya Daawuda Yàllaahu Haaruna Yuusufa Ilyaas wa Damada Huda wa Zilkifli Iisaa Luuta Yàllaahu wa Yuusuf wa bi Isxaaqin wa xayrihim min anbiyaa'in wa rusulin laka Yàllaahu wa bil malaa'ikati durran summa safwatihim Jibriila summa bi Mikaayila Yàllaahu wa saahibi nabi Israafiila qaabidi arwaahil xalaa'iqi Azraayila Yàllaahu wa bi saxaabati summa al-awliyaa ma'an wal aamiliina minal axbaari Yàllaahu wa bi
Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko waxee sànq rek, ñu ngi fii ci biir barab bi ànd ak Serigne Bousso ngir mu indil ñu lenn ci taarixu ko Soxna Asta Walo, waajur Soxna Jaara, waaye it mu indil ñu ci leen ci taarixu dëkk bi muy fii ci Naawel ak barab bi nga xam ne fii la Soxna Asta Walo tëdd tey. Kon sëñ ñu jox sëñ Bousso incha Allah mu dugg ci bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni auduha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi audu bika min hamasati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi ñuy seetaan fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew ak di ni déglu, seen mbokk la Serigne Serif Bousso Naawel mi saytu barabu Soxna Asta Walo Mbakke Ibnu Cheikh Ibrahima Bousso Mbirkilaan. Di gërëm bu baax nag ñi nga xam ne ñoo déplacé wu ñëw muy Majmahun Nurayni, site boo xam ne ñu ngi fare Thiès, war a ñëw fii tey di gëstu lenn ci jaar-jaari Soxna Asta Walo Mbakke mi wajuru Mariama Jaaratullah. Mu mel ne Soxna Asta Walo Mbakke buñ ko bëggee xamle ci tënk mooy xamle islaam, ndax jigéen la woon joo xam ne dundam gépp da koo jaay islaam ci xare ak jàng ak jàngale ak yar ay ndaw di leen tërbiya ci yoonu islaam. Ba Bu ñuy wax kan mooy waajuram, ñu ne la Ahmadu Soxna Buso Mbakke mooy waajuru maam Asta Walo Mbakke. Ahmadu Soxna Buso Mbakke kuy waajuram? Maam Maaram, maam Maaram, maam Habibullah. Ci ñëpp xam nañ ne maam Maaram daanaka taali jàng yi am Sénégal yu ci ëpp ci moom lañ bàyyi ko. Kooku moo meññ ku ñu wax Ahmadu Soxna Buso Mbakke. Ahmadu Soxna Buso Mbakke nag ñu jox ko jigéen ju baax ju ñuy wax Soxna Ndumbe Ñang, bokk Afe. Afe boo ko xamut mooy Soxna Awa Buso, waajur Sëñ Fallu fi mu bokk. Foofee fa la Soxna Ndumbe Ñang bokk. Bi mu matee, bi nga xamee ne gane àdduna nag ci atum 1745 ci la gane àdduna ca Jolof, ñii ne Fuuta, waaye 1745 ci la gane àdduna. Bi mu gane àdduna yi fekk na waajuram yor daara di jàngale, ñu naa ko Ahmadu Soxna Buso Mbakke, yor daara ju mag, nekk hafisul Quran, di jàng di jàngale. Daaray waajuram ci la jànge alquranul karim ba mokkal ko lool. Mu dugal ko ci xam-xam bi ba mu géeju ci fànn xam-xam yi nga xam ne ci la jullit bi mën a jaare ba xam Yàlla, mën ko topp. Te dégg nga sëtam bi bind ne: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil izzi wa tilawa wajtanibu majalisa saqawa. Kon day mel ne gone gi bu gënee àdduna rek ba am 7 ans, na nga fexe mu xam jàng, am xam-xam, ndax suñu borom dana munoo ma jàng mukk te xamoo ma. Noonu nag lañ def Soxna Asta Walo Mbàkke, mu jàng ci ngoneem, ci tuut tànkam ba am xam-xam lool. Yu ndee ba mat a sóobu nag ci liggéeyal Yàlla, ñu wutal ko sang bu baax bu ñuy wax ma Buso Awa Mbaay, moom it nekkoon sëriñub daara. Mbàkke ak Mbusoobe dañoo yàgg ci jàng ak jàngale. Ñoom bañ déggee hadis ba ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu, lañ def seen yitte muy jàng ak jàngale. Mbàkke ak Mbusoobe ñu wutal ko benn sëriñ bu baax bu ñuy wax ma Buso Awa Mbaay. Mooy Buso Awa Mbaay di doomi ma Tabara Buso, ma Tabara Buso di doomi Amaat, Amaat doomi Ali, Ali mooy sëtub Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon foofu mooy càllal ak Maam Jaara. Boo déggee Mariama doroobe la, shérif la, daa bokk ci famille boo xam ne ca Gollere doroobe lañ tudd. Maam Soxna Mbàkke moom Maam Jaara, waaye ñu ay shérif nag teg ci. Kon Ahmed Bousso ba may moo doon denc Soxna Soxna Mbàkke. Foofee Sëñ Tuubaa bind ne ndaw li bu jàngee ba jàng am xam-xam ba nga yar ko ci diine nag, na nga ko booleeg ku àgg ci Yàlla mu àggale ko. Waaw, wala simo man laa yasalu abida li rabbihi ilal huda wa qaida fa kullu man baadara waxta shiqari ila udastaraha waxtal kibari. Ci liñ ko jox nag sëriñ boobu di ma Buso Awa Mbaay, moo ko yoroon nekk ak moom Jolof. Waaye soxna si bi muy ñëw ci kër gi mokkal na alxuraan, am na xam-xam, mën na liggéey kër ba kenn mënu ko ci. Waaye nag fekk na ab sëriñam di jàngale, mu ne ci daara ji yor njël li, waaye di ko jàppale ci téyel xale yi ay jukki ak di joxe ay darsu. Ñu dox tuuti nag ma Buso Awa Mbaay wàcc liggéey te Jolof, soxna si daal di donn daara ji nag, ëpp taxawaay fuuf sëriñam ba ci liggéey bi. Mu mel ne kon booba Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo war a génn ci moom wala moo war a feeñ ci moom la Yàlla doon xalal aw yoon. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Alxuraan daf ne képp koo xam ne bëgg nga jiwu wu rafet wala bëgg nga gàncax gu rafet, da ngay wut jiwu wu baax wu sell, nga seet suuf su baax nga ji ko fa. Bu jebbee jiwu, maanaam gàncax gu baax rek moo fay jebbee. Loolu mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak càllalaam. Noonu lañ ko jox ma Buso ba Buso wàcc nag mu donn daara ji. Wax nañ ni yokk ci taxawaay lool, gën ci am pas-pas, waaye jox ko yitte hëmma ji nga xam ne ku bëgg àgg ci Yàlla moom ngay jox mbir sa digg ak sa borom. Noonu def. Waaye mu dox ab diir nag Jolof di jàngale. Maba Jaxu Ba nag at mi mu demee Jolof doon seet sëriñ si ngir ànd ak ñoom ñëw Saalum, gën a yaatal diine, waaye sàmm seen diine, dajaloo doon benn. Na Alxuraan daf ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Na ngeen dajaloo yéen jullit yi doon benn, jàpp ci buum gi nga xam ne moo jàpp ci man, kon du ngeen am naqar ci àdduna àllaaxira. Kon moo taxoon loolu mu dem dajale sëriñ si ne comme ñoo bokk bëgg nag, dama bëgg ñu ñëw dem Saloum. Te booba sëriñ bu soobee mi nga xam ne mooy doomi soxna si ju mag, Maba da ko soxla woon lool ci xeex bi, ndax dafa nekkoon ku am xam-xam, doon qaadi, doon mufti, mën a doon général de guerre, doon imam. Moom sëriñ bu soobee loolu la boole woon. Xam nga soxna si am na ñeenti leer. Kam njëkk am ñu ngi koy wax soxna Mati Bousso, moom jigéen la, moom la tawloo, teg ci sëriñ bu soobee, teg ci maam Jaara, mu catloo soxna Xujja Bousso. Ñeenti leer yii la soxna Asta Walo Mbàkke am. Bi muy jógee Jolof nag booba ñu ngi ñëw ànd ak moom di ñëw booba, waaye soxna Mati nag fii la wàcc liggéey ak soxna Fati Balla booba mi ngi ci njëgg mi, nday Sëriñ Mbàkke Bousso ak Sëriñ Baara Xujja Ñang mi nga xam ne moo doon denc soxna Mati Bousso mii tawub soxna Asta Walo Mbàkke. Ñoom ña ngi leen denc afe mu afe danañ càkk si. Waaye ba ñu jógee Jolof nag, Maba waxtaan ak sëriñ sëpp daan ne man day sëriñ si kenn képp laa xam ne bu gantoon rek sama problème bépp day daal di posé wu. Ñu kan la? Mu ne mooy sëriñ bu soobe. Ndax gis naa ci moom loo xam ne moom rek bu gantoo mooy tax kii metti ci man, waaye moom bu gantuwul rek li ma bëgg danaa ko am. Mu ñëw nag wax ak sëriñ bu soobe, sëriñ bi ne ko waaw, loo ci jublu? Mu ne ko du lenn nag, du alali àdduna tax may jihaad, waaye damaa bëgg ñu yëkkati baatu Yàlla bi, kalimatullahi hiyal ulya. Waaw, mu ne ko ah, loolu de bu dee moom a d'accord naa, ndax Yàlla dane wala sina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Ñi nga xam ne dañoo jël seen bopp jébbal ko Yàlla, jihaad dëddu àdduna wuti Yàlla, Yàlla moo yore seen mbir. Mu ne ko d'accord naa. Mu ne ko loolu képp moo tax ma koy def. Ci la nag toxoo nag Jolof ñëw Saloum. Bi ñu ñëwee Saloum it defuñ direct Naawel, jaar nañ dëkk bu ñuy wax Afetun, moo Kaffrine ay 5 kilomètres la. Foofu lañ njëkk a wàcc seen i bagage, installé fa daara yi, ndax wax nañu fu mas a dem lu gàtt gàtt dana am 12 njàngu yoo xam ne ñoo koy wër, te soxna si moo leen di servir, moo leen di surveiller lépp, surveillante bi moom la doonoon. Kon demee le université la yoroon, ñu ne ko jamia. Nga njëkk a dal nag fa ñuy wax Afetun. Foofa nag fa la soxna Mati wàcce ak Sëñ Baara Xujja Ñang ak soxna Fati Balla, ñu fa lañ wàcce. Nekk na fa ab diir di jàng di jàngale, waaye mbiram it yëmutoon ci jàngale rek, al ibadatu wal xidma la boole woon. Ndax fu mas a nekk samp na fa ay mbànd yoo xam ne dañuy cuub cuub gi nga xam di ko wecciku, waaye da koy dugalaat ci biir daara ji ngir yar yor ci gone yi. Ndax xam nga ay nit boo leen defee internat, kon yàgg naa am ci soxna si moom bu ko njëkkee, ndax ay dangam boobu amuñu elwaan yi, moom moo leen yoroon di leen dundal, lépp lu aajo ci ñoom moo koy def, te boobu jigéen la ci sunu gisin. Moo kon al ibadatu wal xidma ji ma waxoon, danaan cuub ay yére di ko jaay, di ëcc ay mbalaan, ay rabal li nga xam ne mooy seeru dënk, daan ko jaay, waaye li ciy génne mu koy defaat ci dara ji. Taxawaloon ay pour yoo xam ne dañuy lakk mburu pour ban bokk na ñi ko njëkk a créé ngir lan di servir nit ñi ay ndekki, nga xam ne bu nga fe comme daara ji day yaatu, ma war naa man 12 njàngu yëpp ay xale la ñu doon, ay góor jigéen laan jàngale. Loolu moo taxoon mu taxawal pour yooyu ngir ñu ci mën a def ay ndekki di ko servir donga yi. Mu nekk nag afe ab diir di jàng di jàngale, waaye doonoon ku social nag, ku mën a dimbale lañ wax. Damaa wax ne dundam gépp moom alquranu karim la, ndax Yàlla moo ne wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwan. Kon Yàlla moo njëkk sant ñun jullit yi ñuy dimbalante suñ biir, doon benn ba noppi dimbalante. Waaye mu ne na ngeen dimbalante ci mbaax ak ci yiw, waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar ak noonu. Loolu moo doon soxna si doonoon ko social, di dimbalee mbokk jullitam. Te loolu mooy li Yàlla santaane, innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, mooy dimbalante. Loolu noonu nekkee. Waaye bañ nekkee affaire it, sëriñ bu soo bi moom da daan xare di ànd ak Mabba. Li may wax nag mën naa doon général de guerre, ndax xareb somb bi Mabba daanoo, sëriñ bu soo bi ànd na ci. Ma wax la lii soxna si gën a jubóog Yàlla. Bi Mabba daanoo ba am 3 fan, sëriñ bu soo bi daa réer ci àll bi. Waaye ndekete bi Mabba daanoo, moom moo fexe ba sangu ko, jullee ko, denc ko ci biir guerre bi. Ndekete boobu yëpp nag ñu ngi ko doon sànn ay maq doom, waaye bu ñu ko sànnee bale yi day takk ci mbubb mi, du dugg. Moo doon jàppoon ne Mabba de bi mu faatoo si mbuso bi dem na.
Ñu ñëw ne soxna Soxna Mbàkke nee nañ mabbo dafa daanu te tey la ñetteelu fan bi sëriñ ñëwul. Mu teen daan ne ah, sëriñ moom desul ci garab, desul ca guerre ba, xare ba desu fa, ndax man sama ngëb benn bipp yóbbu ko. Ca ëllëg si rek ñu dégg sëriñ di rëpptal fas yu ñëw, ñëpp yuuxu ne sëriñ ñëw na. Bi ñëwee mu accueillir ko ci néeg bi, tekki mbalaan yi nga xam ne moom la takkaayoo woon ak meetel yi. Léegi bi mu yëlëbee bal yi, bi mu ko nattee mat na 2 kiloy bal yoo xam ne yëpp ci yaramam lañ ko sol, waaye benn dugg ci. Kon loolu ci la ñuy tegtale ku jubóog Yàlla la, ndax ñaan na Yàlla sëriñ bu mu des ca xare ba rek moom la ko wax. Kon Yàlla fex na ba indi la ko muy sëriñ bi soobee. Kon loolu bokk na ci xam ne ku jubóog Yàlla la moom soxna Soxna Mbàkke. Liñ ci waxaat ne ku jubóog Yàlla la, njaboot gi mu am yar na leen, tarbiya leen bañ àgg ci Yàlla. Soxna Mati mi njëkk a taawloo, ki mu njëkk a am bi mu gënee àdduna wàllu yi la, ñu naa ko sëriñ Njoogu Ñang, mooy wajuru sëñ Baara Ñang. Sëñ Baara Ñang mooy wajuru sëñ Sadex Ñang ma nekkoon Gede, ñu naa ko sayfu islam. Waaw, sëñ Sadex Ñang ñëpp xam nañ turam. Sëñ soxna Mati moom mooy maamam. Sëñ Njoogu bi mu gënee àdduna dafa gis ne moo sut ci kaw suuf, mu woote, doon na woote sax ak borom jamono. Waaye bi sëñ Tuubaa gënee àdduna rek mu ne ah, ndeke mbir mi damaa jege kat, waaye du man, sëriñ baa nga ne sëñ Tuubaa la. Kon kooku am na cër soxna Mati. Ah, sëñ bi soobee ku yeex a samp kër la, ñu laaj ko loo ci jublu, muy damaa bëgg a déyale ak sama borom ba may ma doom ju ma am muy wàlliyu, bu dee jigéen mu jur wàlliyu ma doog a samp kër. Moo tax rakkam bi sax ñoo ko sax njëkk samp kër, bu dem ba yàgg ne suñu borom nangu na loolu, kon day tegtale ne àgg na ci Yàlla. Beneen bi ñëpp xam mu gën a siiw mooy Serigne Touba avant muy dem ci tukki bi, xam nga nee nañ la weeru koor la def xalwatam bu mujj ci jàkkay Daarul Xuddoos. Bi mu demee ba fukki fan yi mujjee, yonent bi alayhi salaatu salaam daa ko gane si ànd ak waa asmaaw ahlu badr. Sëriñ bi ne gees yam ne ko man de ci ñii nga gaay yi nga àndal ci laa bëgg nga aj ma, ci laa bëgg a bokk. Yonent bi ko ah, bokk dina jafe nag, ndax ñii dañoo tuur seen deret, waaw, jaay ko Yàlla, lu ne ñu daj ko ngir islam taxaw. Waxuma la ñoom rek, waaye seen puriti fas rek moo boo ko peese woon ak daraje wàll yi mu wat ko. Sëriñ Tuubaa nag ci la bëgg a bokk, ci la ko wax natt yi nga xam ne moom la war a dékku. Mu ne ko mën naa koo muñ, ndax as-sabru nisful iman, inna Allaha maa sabirin. Mu ne ko waaye des na ñaari ngant nag. Mu ne ko yaa ngi Tuubaa te Matlabul Fawzayni Yàlla nangul na la ko, aar nga ci dëkk bi ba lu métti du la ci fekk, bokk fi yaa ngi fi. Ñaareel bi am nga ni yaay ju ñuy wax sëriñ bi soobe jubóo nag boromam ba buñ la tegee natt bi dana ñaan Yàlla mu tegg ko li nga bëgg du mën a am. Kon ci la ñuy diggat xam ne sëriñ bi soobe ku jubóog Yàlla la, yonent bi moo ko wax. Sëriñ Tuubaa moo tax mu ne sama nijaay maag sama nijaay dañoo bind ci Makaarimul Axlaaq, mënuñ koo génn. Kooku kon soxna Soxna Mbàkke moo ko defar. Aywa, ñu nekk afe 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 ba yàgg nag, benn buur bu dëkkoon fii ci côté Nawel, ñu naa ko Korki, mu tuddoon Gédal Mbooj. Kooku moo daan dem afe di ñaan loo soxna Asta Walo Mbàkke ngir ñu fal ko jaraaf, mu doon buur. Bi mu faloo nag mu dem na ko damaa bëggoon kat nga déplacé wu ñëw dëkk ak man, ma man laa protéger, bu xare amee ma man laa protéger ba yow duñ dal sa kaw, duñ mën a yóbbu gone yi, duñ yóbbu jur gi. Soxna sa ko waa d'accord naa de, waaye nag dañoo mënut a dëkk ak ceddo. Mu ne ko man may naa la nga ñëw dand ma lu ma 3 kilomètres nga dëkk fa. Léegi bu ko defee ma lay surveiller di la xool. Ci la ñëw nag jóge dëkk bu ñuy wax Korki ñëw ba Naawel, muy 4 kilomètres wala 3 kilomètres fii ak Naawel. Bi ñëwee mu sëgg ci suuf si, tibb ci xool ne ah, fii mënees na fee jaamu Yàlla, ndax suuf si mandeegut ak caaxaan. Loolu tax mu dal nag Naawel, daal di toxal daara yi nekkoon Afe indi leen Naawel. Lii mooy sababu mu jógee Afe ñëw Naawel. Si monsieur moom mi ànd rek ci moom rek yor daaray xam-xam ji, Serigne Saa Bousso yor daaray alxuraan ji, te ñëpp soxna see leen tàggat. Loolu moo leen indi Naawel. Bi ñu ñëwee nag fekk na fi ay nit, ay pël ñu fi dëkkoon ak xeeti bambara, waaye ñoom dañoo tudd woon dëkk bi Naaya Weli, mooy ñëwal fii neex na, yaakaar naa lay fari te loolu lay firi. Waaw, léegi mu ne loolu kon jëru soppi, ginnaaw fii baax na la wala fii neex na, nañ continuer Naaya Weli ji. Mais olof moo dem ba dagg ko naan Naawel, mais Naaya Weli mooy cosaan baat bi. Naaya Weli, Naaya Weli mooy cosaanul Naawel. Waaye nii la soxna si ñëw nag déplacé wu Afe daal di ñëw fii Naawel, continuer nag liggéey bi ak njàngale mi. Kilifa yu bari jàng ni jamono boobu nag moo doonoon jàngukaay bi gën a mag wala Mbàkke Jolof, si Maam Mor Anta Sali. Lii mooy sababu ñu jógee Jolof ñëw Afe ñëw Naawel.
بلا مشقة ولا تسبب مني آمين يا رب العالمين.
Da Dañuy jàll ci ñaareelu xaaj bi, mooy ñëw ci barab bi.
Waaw, kon bu loolu jàllee, barab ku fay dem war ngaa xam xéewal ya fa nekk ak baax baax ya nga xam ne moom mën na la faa fekk. Kenn ku ne xam ne dégg nga ñu ne Naawel mooy buntu Poroxaan, te Maam Jaara Soxna Asta Walo Mbàkke moo ko defal lépp ba yóbbu ko ci daara ji muy liggéey. Lépp loo xam ci Soxna Jaara ci ngor ak dignité ak pas-pas ak yërmande ak bëgg lu baax, lépp ci waajuram mu tedd bi la ko jàngee, muy Soxna Asta Walo Mbàkke moo ko defal lépp ba joxe ko mu dem liggéey. Kon barab bi sëñ Fallou daana wax naan xam ngeen njaag njaag, ñu ne ko Mbàkke bëgg na ma bëggees na koo xam, mu ne lu jin jàggati kii mooy njaag, daan ne moo gën a gaaw góor ñi ci faj aajo. Sëñ mag bi daana doxee Mbàkke Kajoor tànkam ngir siyaare si Maam Asta Walo Mbàkke, te sëñ bi yaakaar naa du dox mukk ci caaxaan, te fu mu joxoñ fa la. Ah, bu ngeen gisee mel nii nag, war ngeen a xam cosaan lu tax mu dem ba agsi fii. Damay wax ne 1946 la sama waajur, sama magi waajur ñëw fii yor barab bi di ko saytu ba 1968 ba sëñ Fallou toogee daan na ko sëñ Abdou kat damaa bëgg barab ba nga gën koo fonk, ñu dindi nag bant ya ko wër ay jana te tam te jéem koo tabax. Ci la ñëw daa koy tabax tabaxu ban, ñu koy siyaare di ko siyaare di siyaare, mu fi woot ak màggal sax comme nii daana ko def. Ñuy dema dema dem ba 1975 sëñ Abdou wàcc liggéey, sëñ Abdou Lahad indi fi rakkam ju ñuy wax Cheikh Ibrahima Bousso muy sama waajur. Sëñ Abdou Lahad ne ko damaa bëgg nga dem foofa kat, boo demee wéyal baatu murid yi, waaye nga defaraat barab ba nag, ñu dindi tabaxu ban ba def fa tabaxu boo xam ne ciment lay doon, waaye dañ koy kuule. Moom it mu ñëw ànd ak taalibe yi feeñal fi yéeneem la nga xam ne moom la tolloon booba. Tabax boobu nag moo fi nekk, moo fi nekk, nekk ba 2011 wenn wëllëre mu ñuy wax si Idrissa Ndiaye dëkk Thiès, ma wax dëgg du yàgg dañ ko xam, bëgg Maam Asta Walo lool, mu doon sëriñam, waaye Maam Asta Walo war ko ci suro mi dara. Bis nag mu siyaare si fi ñëw fekk miir bi nga xam ne moo waroon barab bi dem bay bëgg a daanu, ñu wut benn bant daa koy gage, mu jooy na ah miir bu daanoo mi ngi mel ne yoonu murid daanu na, ndax fii mooy fondation bi, te suñu fa li woon na fondation fondatrice bi mi ngi nii. Mu ne bala maa tëdd danaa xam kan moo yor barab bi ndax mu mën ci liggéeyal Yàlla. Ci lañ ko indi si Ibrahima Bousso mu gisee ak moom, mu ne ko man day dama amoon yéene yeesal barabu Soxna Asta Walo Mbàkke. Si ñu ne ko waaw, ñu de boo fekkoon ñu mën ko dañ ko obe urus, ndax soxna si yelloo na loolu ci àdduna, ndax lépp moo ko liggéey. Mu ne ko kon bisimilah, ñuy waxtaan bay bëgg a jóg, sëriñ bi jóg naa yow ko jotaay bi Sëriñ Tuubaa xamal ne ma yaa koy liggéey ba mu àgg. Keroog daa daanu dafa yuuxu, koo xam ne keroog la mas a gis sëriñ Idrissa, xamul lu man, xamul lu mënu ci saayir, xaw baati moom xaw ma ko, waaye saayir laa wax. Ca la tàmbalee nag di ko liggéey ba 2012 la pare, nii mel nii kenn jàppale wu ko ci, moom ma képp moo ko liggéey. Waaye loolu taw feexi maam la, ndax fekk na ay sëtam yu bari xaalis, sëtam yu am àdduna, waaye mënuñ ci woon a liggéey ndax du seen cër. Cër moom borom saa bu ñëwee rek mu jox ko Yàlla, moom la ko cërale. Mu ñëw liggéey ba mel nii, continuer nag di fi def ay bernde saa bu altine, talaata, àllarba, alxames ba ajjuma ba gaaw ni boo fi jaaree faw da nga xewlu booy dem Poroxaan. Léegi bi nga ko defaree nag la over la mel ne ma nekkoon ouverture bi moom moo ci la ko ubbi fii ba bitim réew ñëpp xam ko, kuy dem Touba di fi jaar fi ne dem boo fi ñëwoon doo fi xaj, fan yii yëpp semaine bi yëpp noonu nii lay mel. Waaw, kon day mel ne bi nga ko defaree, waaye maam Asta Walo moo bëggoon a feeñ, waaye nam meloon bëggul nit ñi ñëw fekk noona, mu sàkku ci Idri si Idri mu defar ko, mu nekk fës nag ñëpp gis ku ñëw xam ne maam Asta Walo Mbàkke mi ngi fii. Loolu mooy cosaanul liggéeyu barab bi. Ah, Serigne Touba it nekkoon na Naawel bi maam Jaara wàcceeb liggéey, dañ koo boole ak maam Mor Jaara magam, indi leen jox leen maam Asta Walo Mbàkke. Sëñ Bousso bu ma leen tàmbali alquran, jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe magam, mu leen di jàngal alquran. Xasida Sindiidi gii nga gis fii la ko Serigne Touba binde, muy Sindiidi mi ngi nii. Waaw, Sindiidi ci ndigalal maam Asta Walo Mbàkke daa fekk muy jàng sayfiya, mu ne ko loo ci jublu, mu ne ko xanaa kiiraay, mu ne ko ndax am nañ ndigal defal la gu gën a gàtt gën ko jot, mu jox ko ndigal mu bind sayfiya Sindiidi jox ko. Sindiidi moo gën a xaw boobu nu mel, waaye bii moom mat na sëkk. Kon loolu Naawel la amee. Waaw, kon ñu xam ne daal loolu lañ doon leeral la ci barab bi. Sëñ Abdou Khadre waxoon na it képp koo xam ne yaa ngi jaar dem Poroxaan jaar Naawel, boo demee Maam Jaar dala ubbil buntam, ndax mooy buntu Poroxaan. Daan ne ñëw fa it daa tax a gudd fan, daa tax am barke. Kon Yàlla defal tawfeex ñi seetaan, ñi ngi sant ñëpp den gërëm.
Dañ ko tënk rek ndax da jataay bi ëllëg xam naa day mas am jataay bi gën a yaatu. Bu ko dee ñu wax leen lépp, waaye liñ ci dégg rek ñu jariñoo ko, te xam ne liñ jublu rek mooy ñuy roy ko rek, jigéen ñi roy ko, góor ñi roy ko, ndax lu baax dañ ko war di nettali ndax nit ñi mën caa jaar, surtout jamono ji nga xam ne daa xaw a yàqu, matériel xew, ñu jàpp ne adduna moo xew, fekk àllaaxira moo mat a bàyyi xel. Ndax yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin salim. Yàlla xol bu set bi la bëgg, te Yàlla rek moo koy setal. Kon Yàlla defal ñuy dégg ak topp. Wa aaxiru da'waanaa assalaamu aleykum wa barakaatuh.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Bousso, sant nañ baax a baax. Kon mbokk taalibe yi, tey lii lañ leen indiloon fii Nawel, àndal ko sëñ Bousso. Kon ñun ñëpp déggandoo nañ ko, Yàlla na sunu borom may dégg ak topp. Xam naa incha Allah ñoo ngi jëm Poroxaan, fa la ñu àggale liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
بلا مشقة ولا تسبب مني، آمين يا رب العالمين، بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم. واجعل هذه الميمية فوق ما كتبت وفوق ما ظننت، كما هو عادتك معي فيما قلت قبلها. وجعل زادا وجنة وجنة في الدار.